Mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, tey mu nekk Saint-Valentin. Bu ngeen ma gisee ma daal di def nii, xam nga musuma génn ci facette bi, cœur bi laa bëgg ngeen daal di gis, waaye comme dama am ñaari béjjén moo tax samay bët tey mënta génn pour ngeen mën ko gis. May félicité bu baax a baax a baax Sidi Diop bi nga xamante ne dafa takk soxna. Ma koy félicité. Sidi, maa ngi lay félicité, yàgg sa soxna ngeen sokkorloo ni asamaan ak suuf. Félicité gi nag, cela pas dire que ne que man yow sa fans laa, déedéet, man Wally laa bëgg, waaye yow dama lay félicité ndax nee naa la aar bi danga cee am place, moon ngaa woy, dégg nga daaj, dégg daali. Ah, ba pare nee naa la yow, ah, soxna sa nga takk rafet na kaar, macha Allah. Waaye ba tey ma di la wax ne rek man Maria Sin ay sama woykat, Maria Sin may sa biige, Maria Sin maar moom laa bëgg. Yéen ñi ngeen xamante ne nag yéen a nekk ak seen soxna yi, démb jël naa leen, nee naa ngeen jël exemple ci Jaja moomu di def vidéo ak jëkkëram, jëkkëram di ko bégal, waaye ñuy bégal askan wi. Jaja, j'espère que ne sa jëkkër ji nekkul comme mi yaa gisee ni jëkkëram doon def, affiché indo dawal kaboy. J'espère que deful noonu, di la dóor ci kër gi, di la torturer ak di la métital, ngay dund loolu ci vidéo yi ngay reetaan. J'espère que defoo comme Maabo. Maabo na mu defoon Mia, xam naa defoo noonu. Sa jëkkër ji deful noonu, ndax démba defal naa la vidéo bu neex ne sa jëkkër ji nañ jël exemple ci moom. Mais mbaa affiché wu leen indo dawal kaboy. Affiché indo dawal kaboy nag mooy ngay torturer nit ki, di ko mettital, waaye bu ngeen génnee ci kanamu écran bi di wane ne que yéen tout est ok, jàmm ak salaam, loolu baaxul. Jikkoy Maabo yooyu fi amoon, bu leen def noonu. J'espère que nag sa jëkkër ji yow Jaja melul noonu. Respecté leen seen jabar yi. Seen jabar yi, seen yaay yi bëri nañ caprice, seen ndey yee ëpp ay caprice ci biir kër gi, ñu leen koy muñal. Seen njëkke yi réew nañu ba réew ba fu réew yem, ñu leen koy muñal. Boole seen caprice su ndey yaak njëkke yaak muus ya ca kër gaak xar ya yëpp, ñu boole caprice yooyu yëpp di leen ko muñal. Waaye yéen yéeg léegi yaa xayti mu laanaa, lu tax seen jabar yooyu di jël caprice seen njëkke yi, seen rakk yi ci biir kër yi ak seen ndey yi di ko muñ, yéen du ngeen leen teral? Bés bi nga xamante ne bés bii la ñuy féete Saint-Valentin, muy fête des amoureux, nga war a sagal sa jabar, yokk sa dooley mbëggeel ci moom. Keneen koo yokk doole mbëggeel ku dul moom, yàq nga sa mbëggeel. De leen yokk seen dooley mbëggeel ci seen jabar yi. Bu ngeen liggéeyatee ba xaalis ba bëri, yëkkati leen lu doon ne leen ko dagaj, da leen di yokk. Xoola nga dem jënd or bu ne muut wala raw xeer. Xam nga jigéen dañoo bëgg greffage, raw xeer. Nga jënd sa raw xeer bu gudd, bett sa jabar ne ko: "Ah chéri, maa la jëndal lii tey ci feetu Saint-Valentin bi." Loolu day yokk sa mbëggeel, te loo yootu danga koy jot. Dee leen neexal seen jabar yi, bu ko defee lu ngeen yootu, lu ngeen xëcc day daal di ñëw. Waaye sa jabar nekk naan tuñ tuñ tuñ, naaj bi tàng, muy togg, di raxas, di yekk, di bale, di fobeere, di la toppatool say doom, di def lépp. Fête des amoureux ñëw, nga ànd ak sabgel dem feetee ji ko. Yàlla bind, non seulement Yàlla bindal na la bàkkaar benn, waaye ñaareel ba mooy loo yootu doo ko jot. Dee leen toppatoo jigéen ñi, sonn nañ. Jigéen ñaa ngi ci biir kër gi sonn bay bëgg a dey te existé tuñu. Dañoo toog rek nii di jàppan jàppan nii ci buum gi rek. Buum nga la ñu tëye, buum nga ab rëccantal la, bu ñu deful ndànk mu dagg lépp. Ànd ak ngor, fulla, fayda, personnalité, dignité. Te jigéen a ngi mën a muñ muñ goo xam ne la muy muñ bu doon góor du ko muñ. Góor jigéen yaay handicapé sax mu ànd ak yow di la muñal, ndog dal la mu ànd ak yow di la muñal. Bu dee góor ñu ne ko takkal ñaareel, mu dëgg gàtt xel bay bëgg a dee dem takki ñaareel. Bàyyi leen loolu. Maria Sin may sa biige, Maria Sin a ngi daa bëgg séeri soxna Ayda ba fu mu xiin xaanee rek jëndal ko or, indil ko. Chaque année mu changel ko oto, jënd or, di ko toppatoo, di ko yégal ci avion yi muy naaw di dem di ñëw. Moo tax yàqati mu laa lu ngeen ci gis Maria Sin may sa biige laay, lu mu laal mu dem, lu muy bëgg a laal mu dem. Bëgg na jabaram teg ko place am. Xoola te lu soxna wax mu ne gong. Du ngeen jël exemple ci Maria Sin may sa biige, Maria Sin maar. Gisu leen Yàlla ni mu ko tëralee di ko bellil muy naay.
Jëm la bi na mel noonu nag. Saint-Valentin bi fexe leen ba jël seen jabar yi, dama ciy insister, ngeen ànd dem réeri te mu dëkk sax dakk. Bu leen mel ni Maabo de. Maabo daa affiché woon indo dawal kaboy, affiché indo dawal kaboy. Ku ko def ku ne Yàlla ab yetam la yor rek, dala koy furuj faraj la ko. Bu la ko furujee faraj la ko, nga des fay jooy mu romb la. Eela kama sala nak ra atoy sa sabali. Bref, nee naa la fête des amoureux bi, yéen ñi ngeen xamante ne nag amu leen jëkkër, amu leen ci dara, ay copain rek ngeen ci am. Copain nag wóorul, daa xam daa am foo yem ak moom. Gis nga far nag amu leen jëkkër, amu leen ci dara, ay copain rek ngeen ci am. Copain nag wóorul, daa xam daa am foo yem ak moom. Gis nga far daa am fu ngeen di yem de. Am na guddi ga nu muy neexee, nga dem ba ca biir ba sar-sarale dara fekk la ca dëkk nga perteen. Ndax góor amul dara lu koy dal moom. Gis nga góor lu yëf ya neex neex neex, lu mu metti metti, amul dara loo xamante ne dina ko ca dal. Jigéen ñi am leen fulla, am fayda ak personnalité ak dignité. Gis nga boo nekkee góor won ko fulla ak fayda ak personnalité ak dignité, lu guddi ga neex neex neex, keppal sa aana njaay bi bu mu def fulla. Bu deful fulla, xoola nga bàyyi ko nag, xoola teg ko nale. Góor bu la bëggee na def fulla ak fayda ñëw jël la. Waaye yow Saint-Valentin ñëw rek mu jëndal la greffage, jëndal la robe, jëndal la dàll, nga nekk ak moom ca guddi ga, boo xëyee ay jooy nga koy mottale ko. Ndax xoola bu jëlee la muy jël ca yow ba pare, bu paree romb na la dem seeti keneen. E góor ñi amuñu ngor de. Yow ko amul ngor ci ki nga joxe ñeent ak tranche, di nga am ngor ci keneen. Am leen technique xel. Sa xel mooy sa koom-koom ci foo munti nekk ci àddina. Waaw, am leen xel. Góor dafa égoïste, hypocrite, égoïste, bànneexam rek lay topp, xamul leneen moom lu dul bànneexam xamu ko. Ndax ba nga xamee ne góor lu dul bànneexam xamu ko, mu am jabaram ju ne muut bàyyi ko fa, ñëw ci yow mi nga xamante ne wóor na ma ne buñ doon xool jabaram di la xool yow, jabaram moo la dàq 100,000 yoon, mu ñëw buub la mu yor yëpp di la ko jox. Xam nga kon kooku naf su bakkanam lay topp, te bu ca paree pare na ca. Fonkaat leen seen bopp yéen jigéen ñi, bu leen topp fête des amoureux gi ba def lu ngeen munta def. A def leen, dem leen ak xel de. Góor ñi bëgguñu kenn ku dul seen bopp. Yéen ñi ngeen xamante ne nag, yéen góor ñi ngeen xamante ne nag amu leen jabar, amagu leen jabar, da ngeen di labet tamit, na ngeen bégal seen gel yi ngeen xam ne ñoom ngeen nekkal. Bégal sab gel nag warta tax ngay toog di xaar leneen du retour ca moom. Retour ba ca moom xam nga mooy lan? Nga jox sa jabar tax ba nga ne yow danga ko bëgg a tëddee. Déedéet, loolu munta nekk. Jigéen danga koy respecté, te jigéen yow yaa koy xelal. Bu fekkee moom dafa gàtt xel, amul xel, ndax jigéen xelam dafa gàtt. Bu xelam guddoon kenn du ko muur guddi muy ñëw di sëy si. Dee leen yërëm jigéen ñi. Am ngeen defote, am melokaan. Fête des amoureux la ñu wax. Ku ci gisul saw far xamal ne nobu la. Bu paasee ba ko. Boo dee jeeg di sayit, sa jëkkër war a ñëw, ñëwul, mu bàyyi la fa dem, jàppal na yow dangaa toog ca kër ga rek, waaye existé too nag. Wax dëgg fa Yàlla, samay wax neexul, nga xam ne rek yaa fa toog di muñ, mais existé too. Dee leen am tolérance, tolérance dee leen ko am, dee leen yërëm jigéen ñi. Jigéen ñi tamit nañuy xam seen bopp. Boo nekkee jigéen nga nekk ndaw, nit di génn ak yow, bu mu la nax tey, naxaat la, naxaat la, naxaat la, nga toog rek jëmale ilaa yow mi diini naan dina changé. Góor du changé, amul benn góor bu naan la dinaa changé. Changement du am. Yow yaa fay toog rek nga ne naa muñ, waaye changement moom du mën a am. Boo toogee guddig tey ñëwul, yónneewul, li ñu naan njaag du ñëw du yónnee, pi sa maay mooy ñëwal boppam. Bu ñëwul yónneewul, nanga ko bàyyi te xam ne buggu la. Dégg nga, nga dem seeti keneen ku la bëgg. Yow mi jigéen ji di sëy tamit, boo toogee gis ne sa jëkkër ji indilu la cadeau, te tey la fête des amoureux, waxu la je t'aime, I love you, indilu la cadeau, foonu la, newu la ah sama jabar ji kat félicitation, tey la fête des amoureux, gis naa ni nga sonnee ci kër gi. Même bu amul sax mu wax la baat bu neex ne la ah kontaan naa ci yow, ci ni nga yoree njaboot gi, ni nga ma jàppalee, ni nga nekkeek man ba dara dul dara, ba tey dara doon dara. I love you so much, bëgg naa la. Bu la waxul lool nag, jàppal ne yow kenn nobu la, danga faa toog nii rek mel ni ak kàddu gu ñu fa teg. Xam nga kàddu gu ñu samp nii mu nekk fa rek, waaye jàppal ne kenn nobatu la. Gis nga sama vidéo, xoola beere fag yaa xayti mulaana waru ko woon a am. A doy na waar.